Tey nag seen xutba juma dafay doon spécial ci jëmm ju tedd muy maam Alassane Ibnu Seydina Mandione, ñu gën ko xam ci Bayraan. Bayraan buñ la koy wax, doom la ci Seydina Mandione, Seydina Mandione doom ci Seydina Limaamu alayhima salaam. Woy juróom wu jigéen mi ngi tudd maam Faat Laay Jóob. Bayraan mi ngi gane àdduna ci atum 1915 ci dëkk bële nga xamante ni mooy Tëngéej, waaye mi ngi génn àdduna ci atum 2001 fii ci Cambérène, ñu denc ko Yoof ci wetu maamam sallallahu alayhi wa sallam. Bayraan nag nekkoon na nit ku tedd, doonoon ci nit koo xamante ni dañu ragal Yàlla, dëddu àdduna, waaye mu doonoon jàmbaar, doon koo xamante ni dafa taxaw woote maamam Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ak woote baayam Seydina Isa ruul ilah. Bayraan nag ñépp dañuy faral di wax benn baat muy daje ci moom, muy Bayraan a baax. Ba boo xoolee estati ñi doon estati ñépp ci bésam bi ñu génn muy ñaanam, ku nekk yaa ngi fesal mbaaxu Bayraan, di ko wax, di ko jëf. Waaye nag li ma jaaxal mooy ñun bu ñu Yàlla booleek nit ku baax, tàgg ka rek la ñuy man diw ak a baax. Waaye ndax Yàlla day baaxal nit ñi pour ñu naan diw dafa baax? Déedéet, Yàlla bu baaxalee nit daka teg ci kanamu nit ñi ngir ñu mën leen a roy. Xoolal ki mu ni moo gën ñépp ci jikko, taggu ka rek ngir ku ñëw rek toppal ci tagg boobu di ko tagg, déedéet. Waaye dafa ni laxat kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasanatun, am ngeen ci yonent bi ay exemple yu ngeen mën a roy comme ay modèle yu baax. Moo tax bu nee Bayraan a baax, war nañ càmbar mbaaxu Bayraan googu noonu, xool ñun itam nan la ñuy def ba baax. Xam nga bu nee Bayraan a baax, man nga ko teg ci ñett: digganteem ak boroomam. Ndax nit ki balaa moo baax dëgg, il faut digganteem ak boroomam normal, bi maanaam day doon ku ragal Yàlla. Ku ni dangaa baax te ragaloo Yàlla rek, dal la ko giiñ, dal lay nax. Ndax nit mënta baax te ragalul Yàlla. Kon Bayraan ak ragaloon Yàlla, ragal Yàlla moo taxoon mu daan ko sóoraale ciy wax, ciy jëf. Baneen bi mooy digganteeg boppam, yow sa digganteeg sa bopp. Ndax Yàlla dem na ci Alxuraan ba ni ata'muru naasa li bir wa tansawna anfusakum, yow da ngay digal nit ñi lu baax ba pare fàtte sa bopp. Tey ñu bari noonu la ñuy def, dee leen julli, dee leen woor, dee leen natt asaka, ñoom duñ julli, duñ woor, duñ natt asaka. Ndax lan? Yaakaar na ni ñoom xeej nan. Mais xoolal xeetu jaamu Yàlla yi Bayraan ni mu ñu ci jiite woon. Waaw, te nag Alxuraan nee na lam tanaalu bir xataa tunfiqu mimma tuxibbuna. Yàlla nee na du ngeen jot mbaax mukk lu dul ni da ngeen a joxe la ngeen gën a bëgg. Bayraan nag am na ñoo xamante ni boo waxee wax ji daan naan Bayraan daan na joxe li nga xamante ni mooy dépense am yére de. Yooyu mooy misaal yi gën a terre à terre. Mais xoolal tey li gën a jafe si nit mooy daraja. Bayraan xool da daan jël mbubbam darajaam solal ka ay rakkam. Bayraan jàmm ji ko Yàlla joxoon da ko daan séddoog jaam Yàlla yi. Te pourtant loolu mooy mbaax gi gën a bir, mooy fexe ba yow jàmm ji nga nekk ñépp nekk ci, muy sa digganteeg nit ñi. Dem na ba ni lu nar a dal ak lu bayti Yàlla na ma dal. Kon kooku yéene na leen jàmm te yéenewu leen safaan. Xam nga des fois nga privilégié si sa njaboot, ñi nga yéene leen ñu baax, ñi nga yéene leen, mais moom ahlu bayti la wax ñépp ñépp. Kon nag loolu mooy mbaax dëgg, ndax fii jamono toll kenn xalaatul wax loolu, kenn dootu ko wax loolu. Wallahi lu nar a del diw Yàlla na ma dal, yow li la dal rek jamono ji daf la doy sëkk. Lu dal keneen nag macha allahu. Jamono ji ñu toll nag nit ñi dañuy defante, def kii lii, def kii lii, liggéey kii, kortu kii, def kii lu bon. Xam nga ni ñooñu duñ mas a wax ni lu nar a dal diw Yàlla na ma dal. Kon mbaax sa digganteeg sa bopp. Waaw, baneen bi mooy mbaax sa digganteeg nit ñi. Loolu nag ci wax Ak si jëf lay feeñe. Waaw, Bayraan wax ji muy wax nit ñi wax ju baax lay doon, wax joo xamante ni dina la jàjja, dina la teg si yoon te du la gaañ. Ndeysaan, Bayraan boo ko tooñee sax mu ni la baal ma. Boo ko tooñee, mag ñi nee nañ boo ko tooñee mu ni la baal ma. Bayraan boo ñëwaan di ko wax ay waxi jàmbur dalay fereene, ndax lan? Bëgg digganteem ak nit ñi rek, ëllëg du am benn problème ak boromam. Bayraan daan na jàjja nit ñi si ñu topp ndigalu Seydina Limaamu alayhi salaam bay jooy. Kon kooku bëggaloon nañu jàmm, bëggoon na itam buñ dajeeg Seydina Limaamu alayhi salaam duñu rus. Kon mbaaxu Bayraan googu nan ko roy ñun ñu fexe doon ay Bayraan ñu baax. Ay Bayraan a baax te ñun mënuñoo baax. Kon nag ay leçon la yoo xamante ni képp kenn si ñun war nañ ci mën a góorgóorlu. Moo tax maamam sallallahu alayhi wa sallam, Bayraan nag dundam yépp du dara, li maamam jàngale bàyyi fi moom la jël dundeek, moo tax léppam baax, macha allah. Bayraan a baax gi du dara, dund li maamam jàngale. Maamam sallallahu alayhi wa sallam dafa ni wa usikum, maa ngi leen di dénk, an takunu, si ngeen nekk mushatan lil xayri, di ñoo xamante ni saa yu nu jugee rek mbaax moo leen yëkki, yiw moo leen yëkki, defar moo leen yëkki. Musaatan lil xayri, doon ñoo xamante ni dañuy doxi jàmm, dañuy dox lu baax, dañuy dox lu rafet. Bàyyi daan Seydina Limaamu alayhi salaam ni wajjulaasan lil sarri, bu fekkee lu ñaaw la, bu fekkee jëf ju ñaaw la, bu fekkee lu xamante ni Yàlla bëgg ko la, bàyyi laa leen a toog leen, toog leen. Waaye tey da ngay gis ku sañse génn di romb la, fekk demul fenn, day nettali ji wala muy tasi ay diggante. Nga gis ku sañse nga yaakaar ni xew la jëm, fekk day wëri dëkk ak dëkk ay sëriñ ngir jaxase ay nit, ngir yàq ay nit. Moo tax Seydina Limaamu alayhi salaam ni yooyu nag pour nga nekk ka musaatan lil xayri julaasan lil sarri, dox lu baax, toog ci lu bon. Seydina Limaamu alayhi salaam nee na wa kuunu islaaxan, doon leen ñoo xamante ni dañuy defar. Mbokk yi, Sëñ Ablaay nee na wax ba mu defar moo gën wax ba mu yàqu. Sëñ Ablaay nee na jëf ba mu defaru moo gën jëf ba mu yàqu. Kon Bayraan ci lii la nekkoon. Kuunu bi maanaam yow boo xasee ba baax, mbaax googu bu ko dara yàq. Olof Njaay nag danaan xëy baax yomb na, li jafe mooy nga dëkk ci. Bayraan nag da ca dëkkoon ndax maamam moo ni kuunu, sax leen islaaxan, di way defar. Wala takunu, xoolal, te bu leen nekk, wala la utiliser, bu leen nekk mukk fasaadan, ay yàqkat, ay yàqkat bu leen ko doon. A léegi nag sang bi nan la ñuy def ba duñ doon ba baax te duñ doon ay yàqkat? Mu ni wanzuru uyubukum, xool leen seen ayib bopp, wala tanzuru uyubu xayrikum, te bu leen xool seen ayib bu jàmbur. Kenn ku nekk am nga sa astaxfirullah na la doy sëkk. Kenn ku nekk am nga loo xam te ni boo wéeteeg sa borom baaxul, fexeel loolu baax. Lu si jub ñu xam ne Yàlla, bu dëngee ñu xam ne jaam bu matul moo doon wax. Wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaatullahi wa salaamu ala imaamillahi almuxtaar wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Yàlla na Yàlla yokki leeri Seydina Baay Abdullah, yàggal sunu xalifa Seydi Mouhamadul Muxtaar Ibnu Seydina Mandione, mu ëmbaale njaboot gépp. Allahumma salli ala Seydina Muhammad.